Sama gars yi, nuyu naa leen bu baax, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag mbokk yi, ñu indil leen mbir mu doy waar xewee fii ci réewum Sénégal. Ku ci nekk xam naa ne bu ko déggee dina ne kaw téef, ndax benn xale bu ndaw bu am 5 at la ñu bett si ab tabax ak benn waajoo xam daal ay atam weesu na 50. Waaja doon ko bëgg a tëddee, far ñu bett ko. Waajoojee moom teg nañ ko loxo. Ci ginnaaw noonee moom waaja daal nañ koy jébbal takk der yi laataa ñu koy déféré. Mbokk yi ak xarit yi, ku nekk ci yéen mi ngi laaj mbir moomee nan la mën a demee. Dañuy leen di indil mbir mi fi mu tàmbalee ba fi mu yam. Kii benn soxna la foofee ca diwaanu Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh mi ngi nekk ca booru Ndakaaru. Benn soxna dañ koo tuddee doom, ab càmmiñam moo ko tuddee ab doom. Xale bi dem ba am 2 at, càmmiñ ba may ko ko, ni ko comme ni ñuy waxee fii ci Sénégal, ay yaxam laa la laaj, maanaam may naa la ko. Noonu Sénégal dafay am, da ngay gis ko jur sa doom may ko sa mbokk, jikkoom moo la neex wala yu ni mel, nga may ko ngir mu yaral la ko. Ki nga xam ne nag moom mooy càmmiñam am ci kóolute ci moom, daal di ko koy may. Càmmiñ nag mooy raq wala mag bu góor. May ko xale bi. Xale bi nekk ci kër gi bi muy am 2 at ba bi muy am 5 at, dara xewul. Waaye nag mbokk yi, soxna si lépp loo xam ni rek mën na ko, mi ngi koy jéem ngir xale bi am éducation bu baax, ngir xale bi am li nga xam ne moom mooy sécurité. Ci noonee ay atam matul, mu dugal ko préscolaire. Xale bi di jàng, di xëy di wàcc. Femme bi moom bu xëyee day gérer ay table yoo xam ne day jaay ndékki. Donc femme bi mi ngi débrouiller très bien di jàppale xale bi. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ne xew na ci mbir moomee dafa rek jéggi dayoo, ndax ki nga xam ne moom mooy soxna si, may nañ ko xale bi. Xale bi def na 3 at ci moom, musuñoo gis lënt lënt wala lu leen jaaxal. Waaye nag bis dafa jot, kër ga yépp boo booloo yuuxu, woote wàllu. Ana lu waral loolu? Ki nga xam ne moom mooy soxna si, di ab soxna su jàmbaar, di jaaykatu ndékki, ma nga ak turandoom di ko yar, sonn si moom lool, am ci moom yaakaar, ndax ëllëg ak si biir su jàkkaarloog waajuru xale bi daa di siggi ndax li nga xam ne moom mooy mbégte. Waaye nag mbokk yi, xaw tuut làmbaay ñaaw. Soxna soosu dafa am doom ju jigéen. Doom ji jigéen ji moo jugee ci ay courses ñu ko yónni woon, di dugg ci biir kër gi, def li muy def ba noppi, xelam dem ci xale bi. Naka mu toog ba si yàgg mu génnaat, maanaam dafa dugg ci kër gi def ay besoin, maanaam ci toilette yi. Bi mu génnee ci toilette yi di traversé, am na ay tabax yoo xam ne nag dafa jàkkaarloo ak kër gi. Xale bi di traversé ci tabax yi ci côté bi, mel ni dafa séen benn waaju taxaw. Mu ni: "Waaw, kii lan lay war a mën a def ci tabax yi heure bi?" Naka muy wàññeekuwaat pour xoolaat waaja, moom it xaw na koo xelmati. Waaja moom it tiin di xool ba xam xale bi romb na am déet, far seeni ñeenti bët daje. Ci la ko séenee muy bu ma xale bu ndaw bi. Xale bu ndaw bi nag mbokk yi, 5 at rek la am. Ci noonee doomu femme bi seen waa ji di bu max ki nga xam ne moom la ñu dénk yaayam, mu daw ak ay xëxët, daw dugg ci biir kër gi, nii: "Yaay, kaay xool sa turandoo bi, dafa mel ni am na benn waaju ko dugal ci tabax ji." Mu ni ko: "Tabax?" Mu ni ko: "Waaw, mi ngi ci tabax yi." Yaay ja fëx, bàyyi lépp lu mu doon def, daw dugg ci biir tabax yi. Bu mu duggee ci biir tabax yi mbokk yi, lim fa gis lu doy waar la, ndax xale bu ndaw bi nga xam ne moom moo ko njëkk a gis, bi mu ko gisee dafa yuuxu, woote wallu, sinon ñaa làmbaay ñaaw. Waaye nag laataa yaay ji di ñëw, xale bu jigéen bi moo fa jiitu yaay ji. Bi mu egsee la ni ko: "Bàyyi ma ma yeggale, su ma yeggalee may la 20 000." Xale bi ni ko: "20 000? Laa ilaha illallah, looy def ni?" Yaay ja ni jameet egsi ci yam ci moom it, tëgg gémmiñ gi, yuuxu. Dëkkandoo yi ku ci nekk daw ñëw wàllu si. Ci lañu jàppee waa ji. Waa ji ni leen: "May leen ma ma eggale, ndax lii feebar la ci man, duma ko sàkku, dama bëgg rek jël sama awra bi di ko teg ci bosu xale bu ndaw bi." Nit ñi jaaxle ni xanaa kii kon da doon waaj musiba, ñu jàpp ko muy dof doflu. Waa ji daal li mu leen wax mbokk yi, ku ko dégg rek loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dànk. Xale boo xam ni 5 at la am, mag mu ni léng am 50 at ak lu teg, naan nañ ko may mu yeggale, musiba la. Yaay ji ni ko, yaayu xale bi ni ko: "Mukk, yow boo eggalee musiba am, boo eggalee rey xale bi." Mbokk yi, ci ginnaaw noonu dëkkandoo yi ñoom yëg nañu mbir mi, daw, xale yu góor yeeg ñépp daw.
Seetaan si. Waaye ñenn ñi nag, biñ ñëwee yam ci mbir mi, dañoo sax jaaxle. Ñi ngi fekk xale bu jigéen bi su meeku ni ko yaayam juree, xale bu ndaw am 5 at. Paa ba mag la, ndax paa la moom, wàcce na tubéy ji ba ci oom yi. Ñu bett ko flagrant délit, amatul lu muy wax. Ci la nee nag nañ ko may mu yeggale. Bu ñu ko may mu yeggale, su paree dina may xale bi 20 000. Mbokk yi, loolee sax di lu doy waar, waral ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi dal ci kawam, nar koo duma. Maanaam jot nañ ko sax xaw a fitnaal. Ci noonee nag la am benn gendarme bu dëkk ca koñ ba daal di ñëw intervenir. Ci la ñu woowee chef de quartier bi, muy délégué de quartier bi. Ñoom ñëpp ñu témoigner, ñu daal di làq waa ji bala ko askan wi di lor. Waa ji làq nañ ko, waaye nag dañoo toog xaar ki nga xam ne moom mooy gendarme bi woo ay collègue am, ñu ñëw jël si ko. Biñ ko jël see, mbokk yi, li nga xam ne la ñu fekk ci saagu waa ji doy na waar. Waa ji, bi ñu xoolee saag bi, dañoo fekk ci saag bi ay parfum, fekk nañ ci ay kurus ak li nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo ci néegu sëy ngir bañ a jël ëmb. Damay bañ a wax tur bi, waaye genre kawas la yoo xam ni daal góor da koy jëfandikoo ngir bañ a jël, ngir bañ a def musiba daal, muy yi nga xam ne dañ koy jaay ci pharmacie yi. Xam ngeen li may wax. Loolu fekk nañ ko ci saak waa ji. Ñoom alkaat yi nag dañoo sax jaaxle, ndax gis nañu kaa bu nekk, waaye fekk nit ba seen koñ, fekk ko ba ci seen buntu kër, bëgg ko faa sàkkoo. Xale bi nag, ndeysaan, bi nga xamee ni bett nañ ko ci tabax yi, xale bi dafa tiit bay lox, nanguwul siggi xool nit ñi, mi ngi taf kanam gi di jooy, ndax ndaw la waaye ku am kersa la, ndax gàcce moo ko sonal foofu, ndax li nga xam ni moom mooy yaramam bi nga xam ni mi ngi ci mbedd mi. Waa ji da koo fitnaal. Bi nga xamee ne nag fekk nañ ko, moom xale bi dañ koo jël, moo ngi tiit, mënul wax, mënul def dara lu dul di lox ak a xulli bët yi. Ki nga xam ne nag moom mooy turandoom di naxanteeg moom, bañ ko yóbboo ca gendarmerie, xale bi dañ koo déglu, mais laataa ñu koy déglu sonn nañ, ndax xale bi nangul woon sax wax, ndax su nee na su ma waxee daf may rey. Waa ji da koo génneel kon dara loo xam da koo tiitalee, ni ko soo waxee dama lay rey, wala boog soo deful li ma la wax dama lay rey. Loolu sax mujjee nettali takk der yi. Ñooñu nga xam ne ñoom ñooy takk der yi nag déglu nañu waa ji. Bi ñu dégloo waa ji, ci la leen waa ji waxee ni moom dafa feebar, ni li nga xam ne moom lay def du ko tey, ni fii ak matalu ko du am jàmm. Yenn saa yi nee na mu def ko réccu ko, kon du première fois mu def ko. Ñu ni waa ji nag bu reyoon xale bi ci biir tabax yi, lu ñuy wax? Waa ji bu yeggoon ci kaw xale bi, lu ñuy wax? Kenn du xam mooy kan, kenn du xam fu mu dëkk, kenn du xam naka la mbir mi demee. Ñoom daal dañuy ñëw rek fekk néew ci tabax yi, ñu ni maara day taali, ndax amoon na fi. Waaye nag ñi nga xam ne ñooy takk der yi dañoo jëkkati ab kayit, bind ko, jox ko turandoo xale bi, ni ko demal hôpital Youssou Mbargane nga yóbbu fa xale bi ñu xool ko. Femme bi moom it xëy suba yóbbu kayit gi ànd ak xale bi. Ba mu yeggee nag, mbokk yi, ñi nga xam ni ñoom ñooy takk der yi ña ngay wéy di enquête ki nga xam ne moom mooy waa ji. Waaye nag xale ba laataa muy dem neewoon na leen defuma dara, waaye jël na loxoom, maanaam baaraamam, dugal ko ci samay taat. Noonu la leen ko waxee, ndax xale la waaye xam na tuuti, waaye nag musul gis lu ni mel. Xale bi loolu moom moo ko tiital. Ñoom famille ba ak ki nga xam ne mooy turandoom yóbbu ko Youssou Mbargane. Ci lañ ko xoolee, ñoom waa kër docteur xool ko ba noppi, woo maire bi mu ñëw. Ñu ni ko neel alhamdulilahi rabil alamin. Maire bi ne alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ni ko fi ne nii xale bi defu ko dara, ndax gis ñu benn gaañu gaañu si moom. Xam naa ni li ñu teel a ñëw moo tax. Ci noonee ñoom waa kër docteur bind ab kayit ni ko soo demee gendarmerie nee leen ñu ñëw jël si résultat yi. Femme ba ànd ak turandoom delluwaat gendarmerie, yóbbul leen kayit gi. Waaye nag li nga xam ni moom moo doy waar, mbokk yi, waajo bañ ko defee, ba ñu defee enquête ba dajal doon, ñii naan dafa dof, ñii naan doful day dof doflu, ñii naan saay saay la yàgg na koo def, ñii naan tayu ko. Mbokk yi, bi ñu demee ba examiner waa ji, ba xool ko, ba càmbar ko, ba lijjanti ko ba mu leer, waaja daal ndekete am na ñaari jabar ak ay doom. Waaju njaboot la. Waaye nag mbokk yi, ñoom njaboot googee dañ leen a woo ni leen kaay leen, seen waajur bu góor, ñenn ñi ñun leen seen jëkkër am na fii problème bu toll ni lu kenn mënta wax. Ñu ni leen lan la?
Ñun leen boo leen egsee di ngeen ko xam. Mbokk yi, ginnaaw bi nga xamee ni famille bi yëg nañ ko, muy waajur, muy mbokki xale bu góor bi, maanaam paa bi, mu ñaari jabaram ak ay doomam ak ñenn ci ay sëram. Bi ñu ñëwee ci gendarmerie bi, mbokk yi, lu doy waar la. Famba nag moom dellu na fi nga xam ne moom mooy Sangalkam, toog ba ca ngoon nga mu doog a yóbbu kayit ba. Bi mu yóbboo kayit ba nag, fa la fekk ñi nga xam ne ñoom ñoo mbokk waa ji. Ku ci nekk ngi toog jaaxle. Waaye nag naka ñu daje, ndeysaan, famille ba ñoom dañoo am mbetteel, ndax liñ doon wax moom mooy kii lii ngeen koy tuumaal de du jikkoom. Femme bi ni leen jikko ci benn lay tàmbalee, ndax loo def benn yoon, ëllëg mën nga ko defaat, te bu la ci dara fekkul mën nga koo dëkke. Loolu mooy jikko. Ni rek ñii nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi, bu leen teggi seen tànk, def leen li nga xam ne moom la yoon digal, ndax kii daal dañ ko naroon rey ci tabax yi rek. Su ko defee ñu ñëw fekk fi suñu néew, wala boog ñu yegg ci kawam. Su boobaa lan laay wax ay waajuram yi nga xam dañoo am yaakaar ci man, daal di ma koy dénk, te pourtant yóbbu naa xale bi ci jàngukaay bi muy jàng. Man mii mënuma ñàkk a jaay ndékki te ci laay suturlu. Kon yaakaar naa ni càggante amu fi. Noonee famille waa ji, muy ñaari soxnaam, ñoom it dañoo jaaxle. Xëy na bett na leen, xëy na dañuy def scénario noonu comme ça. Waaye nag li ci am mooy nee nañu lii de moom lu leen bett la, ndax ki nga xam ne moom la ñu téye, lii ñu ko jàppee daal xameewuñu ko ko, kenn xamee ko ko. Ñu ni ñun leen dëgg la, kenn xameewul ko ko, waaye dañ koo jàpp loxo ci poche. Bi ñuy ñëw, ñi ngi ko fekk tubay ja ma nga wàcc ba ci oom yi. Xale bu ndaw bi mi ngi def yaramu neen, summeeku yëre yi ñu sànni ko ci suuf. Te xale bi ndaw bi ci boppam nee na waa ji dañu ko kaay. Ñu ni ko dalaa wax kaay ma may la xaalis, mu ni déedéet. Ñu ni ko kaay ma may la tàngal, mu ni déedéet. Daf maa wax kaay ma yónni la, ma ñëw ba ci wetu tabax yi. Nee na bu ma wax ma ci biir, bu ma bi ma xee ma daanu. Après ma jugaat, ma jug, mu nu ma sumil sa yére yi. Après may ma taxaw, mu jël sama tubéy bi summi ko sànni ko ci suuf. Après wax ma sumil sa mbubb bi wala ma rey la. Nee na ma summi sama mbubb bi. Après waa jël loxoom def ko ci sama taat. Ndeysaan, xale bi bi muy wax mi ngi mel ni ku jaaxle, ndax xale bu ndaw la, dañ koo tiital xale bi sax. Ci ginnaaw noonu, ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi delloo nañu xale bi ay waajuram, jël kayit ga, fas yéenee dem nag foofee ca Youssou Mbargane ngir mën a xam lan mooy résultat yi. Waaye nag ci ginnaaw loolu, ñoom alkaati yi, maanaam gendarme yi, nee nañu waajuru xale bu jigéen bi, muy turandoom, demal, dinañ la woowaat. Xale bu jigéen bi nag moom nee nañu sax teg na ay fan yoo xam ne daal nanguwut a foo xaritam yi, ndax foo ko fekk mi ngi isolé wu di xulli bët yi. Yenn saa yi mu foo ak moroom yi sax, ba ci yàgg mu jékki-jékki rek retiré wu, dem toog benn place di xalaat. Ñu ne nag kon loolu daf koo tiital te psychologiquement daf ko frappé. Waaye nag lu ci mënti amit, ñoom waajur yi ñi ngi jéem a xool naka la ñuy amee suivi pour xale boobee, ndax dafay soxla koo xam ne daf koy dalal, waaye tamit di ko delloosi. Waa ji nag moom fi ni nii ma nga nungu siin di xaar li nga xam ne moom mooy àtteem. Ci ginnaaw bi nga xamee ni xóotal nañu l'enquête bi ba xam ne waa ji dafa amoon yéene yegg ci xale bi. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy intervenant yi, ñoom ñoo tee làmbaay ñaaw. Bokk na ci ki nga xam ne moom mooy doomu soxna si nga xam ni daa doxi woon ay soxlaam, dugg ci toilette yi, génn rek yam ci. Waaye nag moom, mbokk yi, bi ñu xoolee saak bi ak yañ fa fekk, la ñu xam ni kii su fekkee tamit lii du habitude am, bokk na ci yi nga xam ni fas yéene na koo def habitude. Ba tax na nag li nga xam ne moom moo xew daal di doon coow ca gox boobee. Askanu Tivaouane Peulh ñoom ñëpp jaaxle, ndax li nga xam ne moom moo xew ci bërëb boobee nii duñu ni guléet, waaye lu ni mel ñoom ñi ngi koy doog gis en tout cas. Kon mi ngi noonu, mbokk yi, lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di leen jaajëfal, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.